UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Rapport Cour des comptes ba, yéen kaay yu bëri ñoo xëy dina nettali rek ne jamono ji nag yoon mi ngi tàmbalee jublu ci li nga xam ne kon moom di mbir mi ngir ñu gën koo mën a leeral. Sunu naataangooy xëy di xamal ne ëttu attekaay bi kay fi mu toll ni, bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil yéen kaay, procureur de la République Amadou Diouf moom nag sàkku na ci Direction des investigations criminelles doon waa DIC ngir rek ñu ubbi ci l'enquête ngir mën a xam dëgg-dëgg koppar yooyu ñu cay wax leen lu ne fan lañu ko dugal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne convocation yu njëkk yi nag yónnee nañu ko fonctionnaire yi nga xam ne kon tudd nañ leen ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi. Sunu naataango di xam ne kon ay bés gi lañ fas yéene jublu ci wàllu wi. L'Observateur yéen kaay nga koy dëggal di xam ne rek ne jamono ji kay yoon fas yéene naa rek jublu ci lu jëm ci wàllu ko rapport Cour des comptes bi nga xam ne kon coow la bëri na ci lool, ak rek lu jëm ci wàllu xaalisu mbas mi nga xam ne kon ñu bëri nee nañu yoon wa mu waroon a jaar dañu koo jàddal dugal ko ruq. Sunu naataango yi di xam le ne jamono ji nga xam ne kon ca la ñu toll kay, lu jëm ci wàllu xeexu mbas mi, beneen xeex nag judd na ca, muy dem ci wàllu xeexu koppar yi nga xam ne kon moom lañ ci doon dugal ngir ñu gën koo mën a leeral. Ba tey yéenekaay bi di xam le rek ne am na weneen lu yees loo xam ne gis nañu ko ci lu jëm ci wàllu rapport Cour des comptes bi nga xam ne kon génn na ab liste ñenn ci ay tur yoo xam ne kon dugg nañu ca, mu doon lu toll ci 10 ñoo xam ne kon ay fonctionnaire la yoo xam ne kon seen tur ma nga ca biir. Yéenekaay bi di xam le rek ne ñoom ña ca ëpp nag bokkoon na ca ay contrôleur financier yoo xam ne nag jamono ji mbir yi fi mu toll nii jublu na leen lool. Yéenekaay bi di xam ne procureur de la République moom nag jamono ji ma ngay rëbb képp koo xam ne kon dugg nga ci mbir mi te nag sa loxo taq ca répp ci rapport Cour des comptes bi. Collectif bi nga xam ne kon ñoom ñoo tuddee seen bopp Sunuy Milliards du rees, ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu di rafet lu jëm ci wàllu ko jotaay bi nga xam ne kon noonu ca taxawal, ne nag lañu bëgg rek mooy mu am mu bañ a am benn ko parparloo wala kumba am ndey kumba amul ndey goo xam ne kon dañu ko ci gis. Neen lañu bëgg rek mooy mbir moom nanu ko teg ci yoon mu leer nañ ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg koppar yi fan la dugg. Sud Quotidien yéen kaay ñu koy nettali. Ba tey yéen kaay bi li nga xam ne kay jamono ji dossier bi nga xam ne kon moo aju ci wàllu ko li nga xam ne kon moom rapport boobu la waa Forum Civil ñoom garda jonoonu ko jël nañu ko. Birahim Seck bu Forum Civil mi nga xam ne kon moom itam ma nga ca yéenekaay bi xëy di xamal ne ñoom taxaw nañ tem lu jëm ci wàllu ger gi leen bëgg a dakkal ci biir réew mi. Yéenekaay bi di xam le ne procureur nag moom fi mu toll nii am na jéego bu am solo boo xam ne kon def na ko ca. Mu Njaay Siise moo koy dëggal di xam le rek ne lu ci mën a demee ko ñoom li nga xam ne kon taxaw nañu ko ca daal ak yoon wi nga xam ne kon jaaragul nañu ko ca. Nee na loolee daal na xel ndax nag ginnaaw kon yoon jóg na ngir rek mën a lijjanti loolee daal ndeggu nam xel, waaye nag lañu bëgg rek bugguñu ñu sëlëm nit ñi rek yëkkati mbir mi ba ñëpp ne gongo ñu tegaat ko ci. Lañu bëgg mooy nañ ca dem ba jeex mën a xam dëgg-dëgg lu jëm ci wàllum koppar yi fan la dugg ak kenn ku ci nekk loo ca def ak loo ca baax. Ba tey yéenekaay bi di xam la rek ne jamono ji kay am na lu toll ci 12 ci ay recommandation doon ay càkku def yoo xam ne enquête kat yi nekk ci Cour des comptes jot na ko caa def. Yéenekaay bi di ba xam le ne jamono ji nag lu jëm ci wàllu ko joxe digal lii nga xam ne kon jox nañu ko waa DIC ngir rek ñu jëm ci wàllu ko koppar yooyu la ngir ñu gën ko mën a leeral. Enquête ba kon door na. Ba tey yéenekaay bi di xam la rek ne képp ku ca laaloon bay boo nga waajal sa bopp ngir rek mën a fexe seetal sa bopp noonu lu ne mooy boo sàggoontul mbir mi dana wexaat seen kaw. Quotidien yéenekaay ba tey ma nga ca wàll wa di xam le rek ne jamono ji kay mbir mi nag lu jara rafetlu la taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca. Yéenekaay bi di xam le ne ñu bëri lii la ñu laajoon. Sunu kàddu ki nga xam ne kon moom di Alioune Tine la ñuy nettali ne nag lii bokk na ci càkkuteef goo xam ne kon askan wi ñëpp moom lañ doon sàkku mooy yoon na def liggéeyam ci lu jëm ci wàllu wi. Kon nag mbir mi nga xam ne kon door nañu ko buñ ca dellu ginnaaw. Témoin Quotidien ba tey ma nga ca mbir mi dellusiwaat ci ubbi enquête bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko lu jëm ci wàllu xaalis boole. Yéenekaay bi di xam le ne askan wi ñoom ñu bëri bëri lañu bëgg rek mooy mbir moom na leer, moo xam ci kii wala kee. Lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllum koppar yooye nga xam ne kon moom lañu waxoon ne askan lañu koy jox, fan lañu ko dugal, ñi ko ngar rajo ñëpp nañu ko gox. Yéenekaay bi di xam le ne loolee kon mooy li tax a taxaw yoon. Tribune yéenekaay moom xëy na samp laaj di xam le ne askan nag ñoom la nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko lii di enquête yooyu moom ndax dëgg-dëgg rek am na askan loo xam ne kon ñoo ngi ko cay séentu. Yéenekaay bi di xam le ne lu ci mën di nemee ko dafa bëri ñoo xam ne kon jege ñaale njiitu réew mi la, te nag lu jëm ci wàllu koppar yi ñoom dañ cee gundaandaat lool ndax ñoom mbir moomee dana mën a def dara ci seen kaw. Yéenekaay bi xëy di xam ne askan ñoom laaj boobee la ñuy samp. Garde des Sceaux doon jëwriñ ji yore wàllu ko àtteb réew mi, yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne lu jëm ci wàllu ko laaj boobee moom ma ngi ca dalal xel yi. Ci Bis Bi Le Jour lay nettale ay kàddoom. Su naataango yi di xam le ne lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di rapport boobu le kenn du ko mës a dugal ci ay tiroir, loolu lépp danañ ko topp ba mu jeex tàkk ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg jëf yi fan la nekkee. Procureur yéenekaay bi di xam le ne ma ngay dalal xel wi di xam le rek.
Rek ne mbir moom lépp loo xam ne kon aju na ca danañ ca dem ba jeex. Le Quotidien yéene kaay ba tey ma nga ca wàll wi di xam le rek ne kon rapport bi nga xam ne ko ubbi nañu ko, nañu bàyyi ba xam rek mbiri fan la wànnenti mujj ak ay gëtam. Parti démocratique sénégalais, yéene kaay bi Dakaractu.com moo ñu xamal ne njiit la di président Abdoulaye Wade moom nag bawoo na ci njeextalaay bés gi fi nga xam kon moom moo di këram ci Ndakaaru, waaye nag dem foofu nga xam kon moom moo di Togal. Yéene kaay bi di xam le rek ne moom ki nga xam ne kon moom moo di président Macky, ki président Abdoulaye Wade, ginnaaw 6 weer yoo xam ne kon dikkoon na fi ni ki rek 29 fan ci weeru sulet 2022 la delsi woon, waaye boobaak léegi mi ngi foon. Lu jëmoon ci wàllu jongante législative yi moo ko taxoon a dikk, boobaak léegi nag mi ngi foon. Moom nag kon jamono ji foobaat na ay bagaasam, delluwaat foofu nga xam kon moom moo di Paris la France. Yéen kaay bi di xam le rek ne kon delluwaat na foofu ca Togal, moom njiitu réew ma woon président Abdoulaye Wade. Su naataango di fàttali rek ne moom bu yàggul dara jënd na li nga xam ne kon moom moo di carte li ci biir Parti démocratique sénégalais. Emedia.sn, yéen kaay bi moom ak ñuy nettali aw tiis woo xam ne kon am na ci fi nga xam ne kon moom moo di ci diggante Niger, Nigéria jàpp Burkina Faso. Xalifa bu Niassène doon rek kii di Cheikh Mahi Niass ma ngay naqarlu li nga xam ne kon moo di song gu song doon ko ay bus yoo xam ne kon danoo bawoon ci diggante Niger ak Nigéria, doon dikk si ci ziar boo xam ne kon dañ ko war a amal 17 fan ci weeru février wi fa fay rek ci Medina Baye ngir rek amal ko ziar. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag ay def ko ñaaw def ñoo leen song, 18 faat nañ leen ca. Moom kilifa gi ma ngay naqarlu lu nu mel, waaye tam di sàkku ci gouvernement yi nga xam ne kon ñoo seq CEDEAO ñu jëmmal seen bopp ngir rek lu jëm ci wàllu kaaraange askan ñu gën caa taxaw. Yéen kaay bi di emedia.sn moo ñuy nettali ay kàddoom. igfm.sn, yéen kaay bi nekk ci internet bi, moom ba tey ma nga ca leneen loo xam ne kon démb lañ ko amal ci dëkk bu sell bii di Touba. Dinu fàttaliwaat rek lu jëm ci wàllu ko dalloogu daara ju kawe ji Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou ndaal na ko fii rek. Loolee dalloo nañu ko, Dakaractu.com a ko cee dëggal, waaye tam duñu fësal lu jëm ci wàllu kàddu yoo xam ne kon yëkkati nañu ko ca Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre, del si rek ci taxawaay bi nga xam ne kon njiitu réew mi amoon na ko ci ak yéene ja mu ca del si ab vidéo boo xam ne kon ma ngi ñu koy nettali. Waate ba tey Dakaractu.com del si nag ci njiitu réew mi nga xam ne kon ay kàddoom ma ngi ko cay fësal. Laata nag sunu naataango dañu fësal lu jëm ci wàllu ubbite gi ak taxawaay bi nga xam ne taalibe yi taxaw nañu ko ca. Mbokk yi ne kayango dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.